Ci boppam. Te loolu maa ngi commencé remarquer depuis keroog ba muy daje Quench. Warul. Keroog bi muy daje ak Zarko, loolu moo ko xañ. Te Doudou, Diène Kaïré dafa soxla. Diène tey, il est le chef de file de l'écurie Soumbédioune, les Bérets Verts. Tey warul am deux sorties d'affilée, am deux défaites d'affilée. Danger la ci moom. Te li mën a briser ci carrière am dafa bari. Te ki muy dajal ku wow bët la.
Fils de Balla.
Rëboo la kon la. Te moom dafa nekk ci benn zone boo xam ni mu neex mu naqari, dafa war a génn ci biir booy yi mu des, parce que ay rakkam ñoo fa nekk te ñu ngi koy raw. Thiat Daouda Fall rakkam la, barki dem bëri nag ama neex. Te Thiat Daouda Fall sûrement buy génnaat sortie bu mag lay am. Ñaa bu ndaw mu ngi war a bëri ak ama neex le 4 avril. Donc sa rakk yooyu nekk fa, ay ñoom Jackson bëri nag Lac Rose barki dem boo Njaay. Donc li wóor bu wóor bu wóor mooy que la mu indi woon contre Lac Rose waru ko indiwaat. Xaw ma qu'est-ce qui se passe, mais Fils de Balla man bi ma daan xam di ko gis lu xew. Fils de Balla ba daje woon ak général Malika, anamu dafa wàññi poids, nii la ko bëggee. Qu'est-ce qui se passe? Damay laaj. Mais il faut que mu xam, il faut que mu gëm ni xale bii muy dajal pare na. Barke Xaadimul Mustafa, Diène Diouf Kaïré. Mais complexité bi Diène dem ci biir géew na ko teel a effacé. Et puis waa Guédiawaye ñu dimbali Fils de Balla bu ñuy ñëw. Des fois tu sens que ni que mbëru Guédiawaye bi bëre ci mukaayu mbër ma dafay xajam torop. Loolu ku ci mel ni Pape Mama Fall war na ci gën a veiller. Cumukaayu mbëru Géejawaay bi bëri dafay xajam torop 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 torop. Dul biri ba day bari xëccoo ba. Te Fils de Balla dafa soxla combat bi. Ce combat là est un combat capital pour Fils de Balla, parce que ñoom Lac Rose ngay dem te dafa war a dem. Donc nag la balle est dans son camp. Bu dëggalul boppam rayantoog booy bi, Diène Kaïré dina ko daan ba jël.
Mais buur, gisoo ni ñoom ñaar ku si nekk sa dernier combat da nga bëree ak consigne?
Non, je ne pense pas. Diène Kaïré dafa bëree ci défaut. Mooy Zarko day mbër moo xam ne kenn du bëree ak moom siggi raaj say tànk, dalay dóor tànk. Loolu la gën a mëne. Fekk naa ko mu bëree ko ba tey, ci défaut la bare. Fils de Balla bi mu dajeeg Lac Rose, lam la mu sóorul woon la fa fekk. Donc pour man, Fils de Balla, combat bi dafa la jël ses propres responsabilités. Kenn dàq ku bëre dul ku mën a daal général Malika dul, kenn dàqu la bëri, kenn dàqul bëri Fils de Balla, barke alxuraanu karim. Te combat bi, adversaire bi mu am, adversaire la boo xam ne ci bëre nga ko mën a daane, bëre jaay ko bëre ba daan ko. Mais mënul imposer Diène doole, mënu ko sampal jaaga. Dañuy deme yi ñoom ñaar, ku dàq bëre sa morom daan dul.
Am na solo. Ah, vraiment mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen ñu doon bàyyi xel si Bprod Média, defe naa ni waxtaan wi neex na. Ndax tey defe naa ni buur.
Doudou, sunu mbokk Soninkara yi Soninkara ñu ngi ñuy nuyu Doudou.
faram fàcce na lépp. Soninkara, Soninkara, ñu ngi lay nuyu.
TV ah Snyder. Ah Junior, waaw, Dame Gueye. Ndeysaan, nuyu naa la. Ndeysaan, ñu ngi nuyu ñëpp gars yi. Moom dari moom moo ñëwaat rek, ndeysaan.
Ndeysaan.
Nee na mu ne en tout cas Diène a une forme athlétique effectivement.
Franchement buur, dañuy jëm ci li nga xamante ne moo di grand combat bi, diggante Zarko ak ki nga xamante ne moo di Gris Bordeaux. Buur, démb gis nga état physique yi benn, ñaareel bi mooy kàddu yi fa jóg. Buur, ñenn ñi si mbër yi, bataille psychologique yi day ñëw ci open press.
Mais nag Zarko démb dañ ko tooñ. Man maay géwélam, damay wax.
Buur, ku tooñ Zarko?
Gris Bordeaux man la njëkk tooñ. Te ku tooñ géwélub Zarko.
Mais gis naa la yéen ñaar yàgg Gris, lan ngeen doon wax?
Non, man sama waay la.
Waaw, non, am na lu mu doon wax, ma gis la yéen ñaar.
Lañ doon daraay.
Xaw ma danaa la buur tegal micro bi.
Xam nga li gars yi xamul. Wallahi Duudu, man ah Duudu, mbër yëpp sumay gars C'est que damay xumbal làmb ak a neexal.
Ndeysaan, waaw. Ndeysaan.
Gris suy wax daan ma li nga niroog man daf ma naqari quoi. Man dox naa ak sama ba nit dab ma ne waa yow lan nga bokk Gris Bordeaux? Man la ma ne ko bokkuñu daal, te bu ma ko waxatee suma nit la.
Ndeysaan.
Barki Cheikhul Khadim, suma gaayan la. Loolu moom Yàlla moo ko def quoi. Moom mënuma muñ. Su gisoo su ma ko xoolee day découragé.
Ndeysaan.
Ah yow seer nga rek, yow grand bu nice la vraiment. Waaye xam nga boo dugg see fekk géwélub Zarko toog ci chaise am, yow ñu tegal la fële ci chaise, Gris ñëw jël sama chaise indi moom ci palaasam, jël chaise am indil ma. Waa léegi loolu Duudu, est-ce que du dañ ko ni boo jàppee géwél bi, ndax man du soobal tey damay nelaw. Est-ce que Gris Bordeaux neewuñu ko boo jàppee géwél bi jàpp Zarko?
Kon da nga jàpp ni.
Duudu, barki Rasulullah, suba tey damay nelaw.
Kon da nga jàpp ni Gris mystiquement instant bi commencé na.
Est-ce que Gris Bordeaux jàpp ma Duudu? Duudu, man lii ma damay mel ne kuy jafte depuis démb ci guddi ak tey. Sama xel mi day teey, sama bët yi di fulu, may gëmmentu ak ëbbali, sama yaram yi métti.
Tegtalu Gris bi yegsi na ba si yow.
Ah, sama siège bi ma toogoon, Gris Bordeaux ñëw yëkkati siège ba mu waroon toog teg ko fi ma toog, jël sama bos toog ci. Zarko moom it jóg nangu sa. Mais Gris na ma bàyyi man, Zarko sama géer la rek. Vraiment jàpp nañ ma te xam naa ni jàpp nañ ma, man xam naa loolu. Zarko jàpp na ma, Gris Bordeaux, mais su ma jàppee Yàlla bu mu jàpp Zarko. En tout cas Zarko dem a fait une erreur de communication. Mooy Gris Bordeaux melokaan bi mu warul woon yor ci combat bi, Zarko jox na ko ko. Mooy Zarko gën na dugal Gris Bordeaux davantage ci biir combat bi. Doudou, suñuy vidéo njëkk ya dama daan wax naan la les Fassman n'aiment pas l'humiliation.
Waaw, wax nga ko de.
Mbëru Fass buggul humiliation, te Gris Bordeaux démb gëm na ni léegi gëm na ko ni Zarko mi dafa taxaw ci ay tànk pour humilier ko. Nee na ko naa la dóor ba nga set, waaye Doudou, Gris ba mu defee rotation, Doudou, ba jam Doudou, tiit naa nag. Dama lay wax dëgg de, tiit naa.
Ci nekk.
Damaa tiit rek Doudou. Gris Bordeaux tiital na ma, yóbbu na sama fit. Bilaay barke Xaadimu Rasuul, tiit naa de, tiit naa.
Pour yow mosoo tiit ci làmb.
Waaye bi yoon tiit naa. Gris Bordeaux, Doudou, ba mu ñammi ñammee tëb dal wiccaxu gauche droite, Doudou, sama fit wi li ci génn mënuma ko dabu ba tey.
Mais bu da nga souligner lu am solo. Fass man kenn du leen humilier. Mais Ci Gris Bordeaux la loolu njëkkee.
Déedéet.
Kenn du ko dóor ba ne jam naa.
Kenn Déedéet, mais dama gëm ni Zarko daf ko bëgg a piéger. Mooy Zarko nii muy waxee du maa ngi toj secret Zarko laa faral de wala garaaw.
Garaaw.
Ah.
Garaaw.
Zarko dafa bëgg dissuader Gris Bordeaux. Doudou, face to face Ada Fass, Zarko gënoon a métti. Zarko ñëw njuy la la mu waxoon def ci dara, te Doudou, Zarko borom doole la de.
Waaw.
Am na doole de, bu ñu dajee moo Gris Bordeaux mu jeex de. Dama xamul nag est-ce que Gris Bordeaux va prêter le flanc pour may Zarko ñu jàppante.
Gris Bordeaux Zarko daje. Buur loolu.
Gis nga bi mu ko naan nañ bëree, Gris bëre siwul, waxoon na ko Ama Baldé, parce que bu combat bi demee à l'usure, man maa la ko wax.